Les Talibé Sonko TV dal leen ak jàmm, mbokk internet yi. Moom Aïcha Tamba di première dame bu kii di Sadio Mané, maanaam nekk rek soxna ci Sadio Mané. Moom nag ni ki démb rek la daal di gis bébé, maanaam ni ki démb la daal di am doom bu jigéen. Moom mi di Aïcha Tamba di soxna ci international sénégalais bi Sadio Mané. Moom nag ca Arabie Saoudite ni ki alxames lañ ko war a tudd foofee ca Kër Massar, kër nijaay bu Sadio Mané. Wax ci keneen mu di Mansour Faye. Ginnaaw nag remise bi nga xam ne daal nañ koy defoon ni ki démb ca international aéroport Blaise Diagne boobee, ginnaaw ba muy génn réew mi, ñu xamal ko ne ko mënoo génn. Kii di Mimi Touré moom nag yëkkati nay kàddu di xamle ne fii amul benn prox ndoll boo xam ne vol na la fi yóbbu, maanaam daal amul yollee ko benn yoon di génn réew mi. Loolee moom daal mu rek kii di Mimi Touré lâche des pics ki nga xam ne moo di Mansour Faye, di ko xamal rek ni ko daal fii daal vol boo xam ne daf lay yóbbu nga yolleeku di génn réew mi amul. Kon dèjà rek moom na xam ne kon des koy càmbar. Moom Mansour Faye na toog ci réew mi jamono ji. Ginnaaw nag bi nga xamee ne daal bëggoon naa génn, ñu daal di koy téye. Mimi Touré nag lâche ay pic jëme ca moom, di ko xamal ne ko rek vol ba lay yóbbu nga yollee ko amu fi. Moom Mansour Faye nag, ginnaaw bi ñu ko révisé ba tey, moom ni ki démb itam woote woon na conférence de presse jëm ci mbir mu ni mel, di ko naqarloo ko ñaawlu, jàpp ne daal injustice dëgg la jëm ca mbir ma ginnaaw bi nu ko dëppee ca aéroport. Jërë ngeen jëf.